Waaw kay, kon daal ñoom léegi ñu ñëw, ndax tey moom guddi gi moo gën a fort si guddi yi. Waaw, ndax nee nañ sax guddi gi muus dong nga xam, ndax imaam a ngi nii di ñëw sax. Moo tax Yàlla gën bu nit. Chef de quartier ngoog. Imaam Ndiaye ngi nii.
Kayfa xaalikum?
Waaw.
Kayfa xaalikum? Salaamaaleykum.
Bismillah. Bismillah. Chef de quartier, toogal nii. Ak sa bula bu saf. Toogal nii.
Alhamdulilah.
Xale yéen a ngi am jàmm bu baax.
Soxna yéen def am jàmm. Baarikàlla.
Waaw kay. Moo ngi nii nag.
Alhamdulilah.
Kon nan dégloo. Bu dee waxtaan ñu dégloo. Waaw, ndax kat guddi gi mooy guddi gu sell, guddi goo xam ne loo lu waay ñaan rek mu am. Ndax boo wooree ba agsi fii, dangaa war a góorgóorlu, fexe koo àggale.
Bu ko àggee moo nag damaa war a wax.
Waaw.
Bu ko àggee moo waay.
Waaw.
Daanu jël.
Waaw.
Nga yàggat daanu jël.
Waaw, baal doore yi nag.
Ah waaw.
Baal doore.
Waaw, su ma gisee sama xel day dem si da nga waa lay jàngal.
Baal tàpp bi.
Ah moom kii moom. Am na ma ko xàmmee de.
Ah, kii mooy jàngkat bi.
Daa nuru Ndiaga Mbaye loolu.
Ñoom Xaadim Gueye ngi ñëw, ñoom Cheikhouna Mbaye ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, bisimilah, ñu tàmbali waxtaan bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xale daara bi, déglu leen.
Maa ngi leen di nuyu. Fa tabaar fa kàlla. Guddi gi nekk na guddi goo xam ne màggaay gi mu màgg ak dayoo bi mu am.
Dëgg la.
Kenn xamul.
Waaw kay nag.
Si ay Dégg nga maam, dinaa leen wax tuut loo xam ne sax bëgguma ko woon a wax.
dëgg la.
Nga xam man ku ma xam-xam ne li ma Iran Ndaw su man la génnee.
Waaw, leer na de.
Waaw, bu ko defee guddi gi bokk na si guddi yi nga xam ne guddi gi boo demee ba fajar. Fajar bu fajar gi xar ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba.
Waaw.
Foofu loo ñaan gratuit la.
Ay.
Loo ñaan rek moom. Loo ñaan la jinne yi pare na pour jël ko yóbbu. Xam nga jin Yàlla da see wàcce ay jinne.
Dëgg la.
Ay jinne teew.
Waaw.
Bu dee bu jinne teew moo tax sax mu wax saar ba daan ne. Dégg nga maam moom innamal mu'minina ixwa.
Ay, dëgg la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah.
Ah.
Na ngeen def? Waaw, na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant waaw.
Ah, yow sëñ bi, yow li nga waxoon wax ko.
Ma ne jullit ñëpp.
Li nga waxoon jaaraat ba.
Ah waaw, daa am mbokk mu dugg ci.
Waaw, mu ne jaaraat jaaraat.
Waaw, moom xam-xam moom kenn sa nay.
Waaw.
Na ko ma xam-xam ne.
Waaw, jaaraat
Ma fi def conférence bëriwul. Man ma xam Dubaï, Chine, Amérique, waaw, man damay wër.
Waaw.
Partout dans le monde.
Waaw.
Doon la saaraan nag.
Waaw, li nga waxoon jaaraat fi nag.
Ma ne saar bi mooy boo demee ba bés bi set bi guddi gi xaaj ñetti xaaj.
Waaw.
Foofu noonu. Fi ne loo ñaan gratuit la, mooy jooni jooni si gàttal, jooni jooni, jooni jooni la. Jooni la, benn sa waay, benn sa waay, benn sa waay, jooni jooni la. Moo tax Yàlla bëgg gi mu bëgg guddi gi.
Waaw.
Tax mu ne.
Waaw.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadr.
Ay.
Wa maa adraaka maa laylatul qadr.
Bu leen daanu. Bu leen daanu, dal leen.
Mu teg sa Mu teg sa laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Ay.
Tanazzalu malaa'ikatu, malaa'ikatu kooku wax nag ay jinne la fay firi.
Kon bu ko defee doy na. Léegi Doy na, doy na.
Jinne la fay firi.
Léegi nag bu ko defee comme que moom waxtaan na ba pare, te ñaari fi imaama fi am. Xam-xam yi moom bokkuñu. Fu ne waaye na jàngee.
Man xam naa ne sax li mu wax nii moom lay wax.
Waaw, noppi rek.
Moom la téere yi bind.
Kon bu ko defee imaam Jóob a ngi nii. Dañ koy jox rek kaddu gi. Bismillah.
Bismillah Diop.
Ñu dégloo nag.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen.
Ah, macha Allah.
Dégg nañu waxtaan yi ki fi njëkk a jaar.
Macha Allah.
Waaye inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Waaw kay.
Suñu borom def ne maanaam genn guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Xayrun min alfi shahr moo gën 1000 weer. Waaye tanazzalul malaa'ikatu nag, maanaam dana wàcce malaaka yoo xam ne ay malaaka yërmande la ñuy
Waaw kay, malaaka yërmande yi jinne. Malaaka yi yërmande yi jinne.
Déglu. Déglu rek yow.
Malaaka yi yërmande.
Def ko sa devoir ba pare, déglu rek.
Da ngaa bëgg si njàng
yow dafa mel ne sax sam njàng daa soriwul kat. Déglu.
Da nga bëgg a dégg.
Maanaam dana wàcce malaaka yoo xam ne ju guddi gi xaajee ay góori fajar yooyu.
Waaw.
Ñooy indi xéwal yi ak yërmande yi nga xam ne doomu aadama yi lu ñu ci ñaan mu daal di nangu.
Waaw kay. Lu ñu ñaan rek mu am.
Waaye nag ab saa lay doon ci guddi googu.
Waaw.
Waaye nag kenn xamul heure bu muy tombé ci saa boobu.
Voilà.
Eh, imam Diop, lu ñu ñuy laaj.
Ah.
Maanaam saa bi nga xam ne mooy doon guddi gi nga xam ne moom la yonent bi rañaane woon ci guddi gi, maanaam kenn xamul nag ban heure la ci doon, waaye daal ab saa lay doon ci biir guddi gi.
Waaw, waaw, waaw.
Moo tax ñu ne maanaam dafa nekk guddi goo xam ne moo gën junne weer. Te bis bu saa boobu noonu ku ko ci tombee rek, lépp loo doon am bu wala loo doon wut, da nga ko am ci saa boobu noonu. Waaye tombee ci moom.
Xam-xam yi bokkuñu de.
Bokkuñu.
Waaw. Pàcc bi njëkk moom ak bii.
Waaw, léegi sa pàcc bi njëkk bàyyi ba mu àggale waxtaanam ba xam nu mu fay demee.
Pàcc bi njëkk ak bii. Wuute nan.
Damay dégg sànq mu ne maanaam ay malaayka.
Waaw.
Malaayka yi jinne lañ fay firi foofu. Jinne yërmande. Ruux googu noonu, ruux mooy jinne ji mag ji, ruux moom ruux. Ruux moom laa fàtte woon. Mooy jinne ji mag ji.
Ah, Maam Diop da ngay kala.
Waaw, waaw, nga maam si guddi gi.
Waaw.
Ku mu neex dama nga faa bañ a nekk di gee commencé wér di kii. Man ngaa nelaw def sa heure référé ba fajar rek.
Loolu dëgg la.
Nga daal di, nga daal di.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga nit booy wax nit ñi, na nga leen wax li nga xam ne moom la Yàlla wax.
Waaw.
Yonent bi wax ko, mag ñu baax ñi wax ko.
Dëgg la.
Ndaxte kat bi ñuy wax loolu, watawaasaw bil haqqi, watawaasaw bis sabri.
Waaw, waaw.
Mooy Yàlla ngi
Sabri boobu, waaw, sabri boobu laa fàtte woon nag, sabri.
Déglu rek.
Sabri boobu laa fàtte woon.
Ah, jàng soriwul.
Sabri.
Maanaam watawaasaw bil haqqi, watawaasaw bis sabri.
fàtte, Fàtte.
Maanaam Yàlla ngi wax ne.
Ay, déglul waay.
Maanaam ñi nga xam ne.
Kii moom imaam bu wow la.
Maanaam ñooy ñi nga xam ne ñooy digle lu baax tey digle muñ. Kon bu leen nit ñi soppee, wóolu leen, teg leen seen kanam, di leen jox seen ñàkk, na ngeen wax li nga xam ne moom la Yàlla wax, ndax gënoo leen kat.
Waaw.
Ndax ñun ñëpp, maanaam ki nga gën mooy ki nga xam ne yaa ko gën a ragal Yàlla.
Waaw, waaw, waaw. Non, non.
Te yow doxalee woo fi, maanaam doxalee koo xam ne ragal nga Yàlla. Fekkee jàng nga, sa xel waroon naa dem ci inna akramakum indallaahi atqaakum.
Ak waaw kay.
Kon sa xel waroon naa mën a dem ci loolu.
Waaw.
Dégg naa dëgg de.
Wàññi leen sama sooy.
Na ngeen xam ne doomu aadama kat Yàllaa ko teral, ñi ngay waxal nii Yàlla leen teral.
Waaw.
Ndax wa laqad karramnaa banii aadama.
Waaw.
Wa hamalnaahum fil barri ba ilaa aaxiri.
Xanaa fii amul clim yow, clim.
Dégg nga?
Tàng naa de.
Da nga tàng moom.
Te gis nga soo nekkee Maanaam soo nekkee koo xam ne na nga xam ne adduna gi nii, lu la ci Lu la ci fekk alal ji ñu lay jox wala yooyu moo tax ngay wér dinaa fekk, na nga xam ne Yàlla mi ngi bind kat, lépp ci loxoom la nekk.
Xam-xam yi bokkuñu. wax rek. Waaw, waaw.
Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa
Ay, ñoo leen jox addiya yi, jox leen ko addiya ji, jox leen ko addiya ji, jox leen ko addiya ji.
Dëgg naa dëgg.
Addiya ji, waaw.
Xam nga ne lii maanaam.
Jox leen ma addiya, jox leen ma addiya.
Lu lay jox, lu lay jox. Da nga fay wax lu lay joxe addiya.
Maa wax ruux di ruux.
Waaw, ruux la.
Ruux am ruux de si soow laa ko xamee, yëngalum soow.
Ruux, yow, chef de caste moo jigéen Yow xamoo dara di dëgg de.
nga ne moo ngi si kaw nii. Kii
yow, yow, xoolal, yow, xoolal, yow, xoolal. Dégg nga bëgg a fondoo laa
fi nga toog sax war a foon a toog, Imam Diop mi ba waroon a toog.
Ah.
Waxoo fi la suukaru màdd. Jógal, jógal.
Maa tax dem maa tuddee ko.
Wax xale yi rek ñu yëkkati ko mu jóg.
Jógal, jógal.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Jógal.
Ah, waaw, naa bi.
Jógal.
Ay waay.
Jógal, sama kër koy defee. Jógal, jógal.
Yàlla gis nga du Yàlla, Yàlla gis nga yow. Yàlla gis nga.
Leen fàtte di abonné ci seen YouTube bi. Bu leen fàtte di abonné ci seen YouTube bi.